Alxaaji Mbengue Diop ci biir ndox mi, Koulingidiane, Mame Ndokh TV ci biir ndox mi. Mais Amar Diaw. Mbokk yi, gis ngeen ko, Koulingidiane lañ leen demaloon tey ci suba. Gis nga xool foofu di leen wax, gis ngeen ndox mi ni mu mel ndax taw bi. Mbokk yi, gis ngeen ko, liggéey bi nag ñu ngi ci kawam, ñu ngi liggéey nag di laaj ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci quartier bi. Ni ñuy def mooy dañuy déglu ñi nga xamante ni ñooy doomi Koulingidiane. Waaye kii may waxtaanal nag mooy ki nga xamante ni mooy Omar Diaw. Omar Diaw, lu mu la fi waxul fii ci Koulingidiane, parce que mooy jaay fii ci boutique bi. Omar, lan nga ñuy wax ak affaire bi tey ni mu demee?
Waaw El Hadj, ñu ngi lay ziar, di la nuyu. Di waxaat opportunité bi nga ñu may tamit pour ñu wax ci ndox mi. Mooy que ni ndox mi moom dafa bari. Parce que démb ci heure bi la commencé woon a taw. Ba fii mu toll nii mu ngi tawaat. Bu dee ci wàllu liggéey bi nag, ñun li ñu assisté ak li ñu fekkee, ñun ñu fi dëkk, mu baax moo ñu gënal. Mu baax moo gënal ñi dëkk ci dëkk bi. Ñi koy liggéey, mu baax moo gën ci ñoom. Mais man li ma gis, raccordement yi àggagul. Regard yi àggagul. Maanaam amagul benn alignement bu la mën a wax ne lii day yóbbu ndox. Mais néanmoins li fi nekkoon moom, duggoon na ci biir regard yi ba nga xam ne dugg na fi. Mais actuellement nii moom, luy yóbbu ndox mi moom amagu fi.
Kon daal ak taataa bi ni mu bëree nii, seen xel dal na ci ni Yàlla mën naa def bu fekkee raccordement yi pare ne mën naa baax.
Waaw, man de personnellement waxulu ma nag pour kenn, parce que li ma gis. Parce que ñun jaraloon nañu biñ koy gas ñu dem gas, biñ koy suul ñu dem suul.
Effectivement, gis naa ko.
Waaw, parce que bu ñu defee loolu nag, kon am nañ ci yaakaar, moo tax ñu ko def. Buñ ci amuloon yaakaar it duñ ko def. Yàlla nag mooy mottali, ñun ñëpp dañu war a ñaan Yàlla.
Présentement ni ñuy waxtaane mu ngi taw.
Non, mu ngi taw.
Kon ça veut dire que ni ci biir taw bi mënuñoo liggéey pour xam ba xam dina baax xam du baax.
Non, mënuñoo liggéey, mënuñoo liggéey parce que tuyau yëpp dajeeguñu moom, man li ma gis.
Mais lan ngay wax ñi nga xamante ni nee nañ liggéey bi moom mënta baax?
Waaw, nanu ñaan Yàlla mu baax, parce que bu baaxee mooy sunu ndam. Mooy ndamu président, mooy ndamu ñun personnellement, ñun ñu fi dëkk. Bu ñu génnee en dehors de ñooñu ñëpp, ñi koy liggéey dëkkuñu ci ndox mi. Ñeneen ñiy wax dëkkuñu ci ndox mi, ñun ñoo dëkk ñu ndox mi. Kon nañu ñaan Yàlla mu baax. Parce que bu baaxee, ñun ñi fi dëkk ñun la baaxal, Tivaouane la baaxal, te ñun Tivaouane rek moo ñu ñor. Lenn ñoruñu, Tivaouane baax rek moo ñu ñor.
Kon daal bala ñu wax benn résultat, mën nañ xaar ba raccordement bi yegg.
Raccordement bi bu yeggee ba ci canal bu mag bi, ba ñu lépp pare na, ba ñu ubbi caniveau yëpp, ba ndox mi dugg, bu boobaa dinañ xam baax na wala baax.
Wala baaxul. Mbokk yi, gis nga ko, bu boobaa dinañ xam ba xam baax na wala baaxul. Kookoy Omar Diaw, parce que moom boutique am moo jàkkaarloo li nga xam mooy ndox mi. Gis ngeen ko, ndox maa ngi. Mbokk yi, gis ngeen ko, ñu ngi noonu taxaw ak ki nga xamante ni mooy Tafa Ndiaye. Moom aussi dañ ko fekk fii nga xamante ni mooy fii ci Koulingidiane, di doomu Koulingidiane. Moom it ñu fekk ko fii. Tafa Ndiaye, lan ngay wax ci li nga xamante ni mooy liggéey bi?
Waaw, bon, liggéey bi.
Yëkkati sa voix.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Boo gisee ñu am sawarte dugg ci ndox mi, mooy dañ lay remercier yow tamit en tant que journaliste. Bon, ci c'est professionnel. Nga ñëw dugg ci ndox mi. Kon ñun war nañoo mën a dugg. Wax suñu xalaat.
Présentement bëgg naa nga wax gars yi ni leen ba fi mu nekk nii mu ngi taw fii ñuy waxtaane.
Waaw, ba fi mu toll nii sax mi ngi taw. Mais li ko jar moo ko jar. Li ko jarul jaru ko. Ndox mi nag ak liggéey bi. Bon, ku ne gis na ni démb ak tey ndox mi bari na trop. Beneen bi ci desit, liggéey bi mën na ni des na, pareegul. Mais man dafa am lu may xaw a reprocher maire bi tuuti rek.
Muy lan?
Mooy que ni gis nga affaire, boo ko songee te doole ji war dëgg dëgg dëgg. Parce que ñun ay entrepreneur la. Xëy na du nekkul ci domaine bi. Mais ñun ñëpp xam nañ ni maire bi, doole ja ca war amu fi. Kon boo entamé benn affaire, bon, man je préfère nga gérer loolu.
Ba mu jeex.
Ba mu jeex. Boo gérer loolu ba mu jeex, nga doog a dugg ci leneen. Tafa nag, bon, vraiment c'est un homme dynamique. Nit ku bëgg dëkk bi la, nit ku bëgg Tivaouane la. Mais fan yi maa ngi gis ñi ngi nekk ci, xam nga, lampe solaire yi, affaire yooyu.
Lampadaire yi.
C'est ça. Mais yooyu buñ ci nekkee, ñu entamé affaire bi, mu indi coow lu bari. Ku ne di wax, ku ne di wax. Man je préfère ñu àggale lii ba mu féete boor, nga doog a dugg ci lampe Parce que lampe solaire yi moom, ils sont en disponibilité.
Nga doog a dugg ci lampe.
Bari na trop. Mën nañ ko monter ba mu des. Te loolu lépp ci seen xam-xam la bokk. Mais man daal li may reprocher maire bi mooy bu ñu démarré benn affaire, àggagul, coow li bari. Non, nañu bloqué loolu.
Àggale lii ba mu àgg.
Àggale lii ba mu àgg. Parce que possibilité yi pour àggale lii, man xam naa ni maire bi mën na ko. Ñu ngi koy liggéeyloo. Non, Yàlla rek a tax may wax, mën nañ ko. Beneen bi ci des it, raccordement bi nga xam te ni moo jaar nii jëm kër Sëñ Mansour. Tuyau yi 6 mètres 6 mètres, boo ko bëggee raccordé noonu bu buntu kër Sëñ Mansour du sotti.
Noonu nan lañ ko war a def?
Mais dañu war a wut 6 mètres bu ci nee war na mën a am regard. 6 mètres bu ci nee war na mën a am regard, 6 mètres bu ci nee war na mën a am regard pour ñu préparer ko bis bu
Maanaam dañoo programmé jël 6 mètres yi tàllal ko noonu ba kër Sëñ Mansour sans regard.
Parce que li ma jot a gis, 6 mètres yi monté guñu benn regard. Te déjà àgg nañ presque ci kër Macky Sall te amul benn regard fii. Te lu mu dee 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 monté nañ ay 4 6 mètres wala 5 6 mètres.
Mais 6 mètres yooyu war na mën a am ay caniveau.
Effectivement, dëgg la.
Bu demee ba bloqué, débouchage day am.
Nga mën a jaar foofu pour déboucher ko.
Pour curer ko. Yooyu yëpp daf cee bokk. Suñu àggale lii ba pare doog a, parce que lii moo gën a nekk en possibilité. Lii moo gën a nekk en difficulté.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Moustapha. Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu, xale yaa ngi noonu, mooy xale yi dëkk biir Koulingidiane ci biir ndox mi. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV. Présentement nii may waxee ak yéen, ñu ngi fii, mu ngi taw ci biir ndox mi la ñu bëgg a waxtaan ak ñi nga xamante ni ñooy population Tivaouane. Mbokk yi, loolu lañ leen indi loon tey, di leen xamal li leen mbokki Koulingidiane nee na pour le moment mënuguñu wax ci ndox mi ba xam dina baax wala du baax, parce que liggéey bi àggagul. Léegi nag ni ñuy def mooy lan ngeen wax ngeen ni?
Kuli daa sonn sonn lool, ndox mi li canal yi baaxul. Pape Si Mbaye tooñ nañu, fay nañ ko ay millions, ndox mi baaxul dara, canal yi baaxul, canal yi baaxul waay, canal yi baaxul.